Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajur.
Ma mën a pare ba ñu tàmbalee ñu jël ci
Waaw.
Tall.
Ak sëñ Moutala Fall mu sëñ
Waaw, waaw, sëñ bi. Waaw, léegi de ñu ngi ci tàmbali ngan gi rek, ndax sëñ bi agsi na ba pare. Léegi nag ñu bàyyi la rek nga sànni ñu fi ñaari kàddu rek ci tàmbali ngan gi.
Waaw, di sant sëñ Cheikh Ndigal mi fi indi sëñ Moutala fii si kër Cheikh Ibra gi. Lu jafe la nag. Doomi sëñ Touba nga fanaanal ko fii, lu fi gëj la. Waaw, lii moom xam naa ne bariwul daal. Bi Cheikh Ibra jógee léegi def naa ne liñ fi ñëw bariwul ginnaaw sëñ Moussa Fall. Waaw, loolu ñu ngi sant sëñ bi koy gërëm si loolu daal, di ñaan fanam gudd, di ñaan sëñ Moutala Mbàkke mu yàgg te wér.
Ak Jërëjëf.
li nga wax nag.
Waaw, sëñ Moutala Fall, ñu jaar la ci bés bi rek.
Ah, nga sànni si kàddu rek.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Sant Cheikh Mamadou Mourtala Mbacke bu baax. Ndax moom ginnaaw lépp moom Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh. Kon bis moom lu mënta ñàkk la rek. Ñoo ngi sant sëñ bu baax a baax la. Salaam.
Jërëjëf. Naa def. Waaw, léegi ñu bàyyi la nga sànni ñu fi ñaari kàddu rek.
Waaw, ñuy sant Cheikh Ndigal ba lu toll ni doom Sëñ Tuubaa nga fanaan ko ci sa kër. Doom Sëñ Tuubaa Cheikh Mourtala mooy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf fi mu toll nii. Donc ku gisul Cheikhul Khadim war nga jàpp ci moom. Te rawatina nga fanaan ko ci sa kër. Ak guddi, donc ñoo ngi ko sant ko ñaanal daal.
Amiin.
Waaw, sunu borom gudd fan.
Waaw. Akaza, jërëjëf. Akaza, jërëjëf. Waaw, sëñ bi, kon ñu bàyyi la rek nga sànni ñu ñaari kàddu jëm ci bés bi rek. Waaye comme yéen a ànd ak sëñ bi rek, ñu bàyyi la nga sànni ñu fi ñaari kàddu rek.
Sëñ Mbacke Sarr.
Ah, ñu jéggal la. Am solo. Akaza. Waaw, ñu ngi lay ziar ci ngan gi, ñu bëggoon nga sànnil ñu fi ñaari kàddu yu jëm ci ngan gi rek. Sëñ Mourtala di defal sëñ Cheikh Fall ndigal.
Ma ne ko egg na bu yàgg.
Ah, akaza, jërëjëf. Ñu bëggoon nga sànnil ñu ñaari kàddu jëm ci bés bi rek.
Waaw, bis bi de am na solo lool, ndax mën nañ koo jàpp ne Sëñ Tuubaa mu gane Seex Ibra rek. Boo ko jàppee ci noonu day daal di rëy ci yow, ndax këru Seex Ibra la, Sëñ Tuubaa fi ñëw, noonu lañ ko jàppee ñun. Kon nag rëy na ci ñun lool. Waaw, daal moom bokk na ci li nga xam, ndax suñu Seex Ibra wala dem itam pëste fi mu ci wane, loolu tax na ñëpp jàpp ci, ñoo ngi ci sant bu baax a baax. Sëñ bi ci boppam it xolam sedd na ci ngan ndax yëg na ko sëñ Cheikh.
Jërëjëf. Jaajëf, yéen a ngi ci ngan gi. Jërëjëf. Jaajëf. Waaw, ñu ànd ak yow fii, sëñ Mbaye Fall, fii ci kër sëñ Cheikh Fall Ndigal rek, fii ci Njaareem, kër Cheikh Ibra, ci ngan gu ko sëñ Mourtala di defal, defoon na ko daaw, defaat ko ren rek. Ren nag sa sëñ bi dafa ñëw pour fanaan ak ñun, kon ñu bàyyi la nga sànni fii ay kaddu rek jëm ci ngan gi.
Waaw, maanaam sant Yàlla bu baax rek, di ñaan mu sax, di ñaan sëñ Cheikh Ndigal ak njabootu sëñ Cheikh Fall Baye Góor gépp, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg ko taxaw, ndax lii moom doy na cant, ndax Cheikh Ibrahima moom bu njëkkee ba Sëñ Tuubaa di ko gane si, loolu doy na ak cant. Kon nag ay kàddu yu cant la rek, ndax tey kenn ku ci ne sa xol fees na ba daanaka léegi say wax du ci bari, waaye nag di ñaan sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool ak njabootu sëñ Cheikh Fall Baye Góor gépp, ndax lii dafa am solo. Ñoo ngi fii toog di waajal xéewal yi. Sëñ bi ñëw na fi léegi waaye génn na, ñoo fi des di taxaw gan ñi nekk ci dënale yi, xéewal yeeg yooyu. Salaam.
Akaza.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, def ñu bàyyi la rek nga sànni ñu ay kàddu jëm ci ngan gi rek, sëñ bi di defal sëñ Cheikh Roqe, sëñ Mourtala.
Maa ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm it, di ko rafetlu, ndax lii sëñ Cheikh Ndigal Fall yelloo na ko, ndax Toll ni Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké di doomi Cheikhul Khadim ñëw fii di ko ganasi, loolu rëy na ci noonu lool, ndax ñun léegi lañ ko dégg Touba, waaye dañ koy dégg fi saas rek lañ bàyyi suñu yitte yëpp daal di ñëw teew si. Loolu nag bu amee Pastef ak Sëñ Cheikh Ndigal moo ko may, ndax ñoom doomi Sëñ Touba yi duñ dem fenn foo xam ne dara nekku fa, ndax dañ koo sañu seen diggante ak seen borom, sañuñ ko seen diggante ak Sëñ Touba. Kon Pastef bii mu fekk ci kër gi, loolu mooy li ko fi indi, moo ñu fi dajal ñun ñëpp. Ñoo ngi sant Sëñ Cheikh, di ko gërëm, di ko ñaanal ci daraja Maam Cheikh Fall. Lii yàgg te sax, ñun ñii ànd ak moom ci bis bi it, Yàlla boole ñu ci, boole ci mboolem ku fi teew. Waaye nag moom yàgg naa koo xam lool, ndax sama wëllëre la, xam naa Pastefam ak njàmbaaram ci yoonu Sëñ Touba. Loolu daal mooy seede yi nga xam ne mën naa ko koo seede, te Yàlla du ma ci bindal bàkkaar. Yàlla nañ ko teewee at ci daraja Seexul Xadiim, daraja Maam Cheikh Fall borom barab bi, daraja Sëñ
Amiin, jërëjëf. Kasa sëñ bi, ziar nañ la. Jaajëf, ngeen def? Ñëw ngeen ci ngan gi?
Waaw, ñëw nañ ci ngan gi.
Kasa.
Waaye daanaka li sëñ Modou wax rek, sëñ Cheikh day ko am Pastef lool ci yoonu murid yi, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñun yàgg na yoo xamante ne moom daal lii mu am it jafe na lool, maanaam doomi Sëñ Tuubaa gane si la, du caagee ku nekk mën na ko am, ndax yombul, waaye Pastefam moo ko may. Kon nag ñu ngi ñaan li mu bëgg ci Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko rek maam Cheikh Fall.
Amiin. Kasa, jërëjëf. Kon yéen ngeen yàgg, yéen mbokk julliti, mbokk taalibe, ñu ngi fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall, fii si Njaareem. Fii nag mooy kër Cheikh Ibrahima Fall. Lii ngeen gis nag, sëñ Cheikh Fall Ndigal moom moo ko yeesalaat nii rek. Tey nag day bés bu am solo, muy ngan goo xam ne nii moom sëñ Mourtala da koy defal sëñ Cheikh Fall Ndigal at mu jot. Mu tàmbali ko woon daaw, ren tamit defaat na ko, waaye ren sax teewul sëñ bi daf ko xamaloon ni alxamis bi la koy gane si, waaye teewul ci àllarba bi rek sëñ bi moom ñëw na fanaan si, ànd na ak ñi mu war a àndal yëpp. Kon ñu ngi fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi nag ci guddi gi rek, ci ngan gi rek, ci waajtaayu ngan gi, ndax sëñ bi comme agsi na, waaye ngan gi kon tàmbali na, ndax ku lay gane si bu agsee rek kon ngan gi tàmbali na. Dëmb nag lañ ko, suba lañ ko doon séentu, waaye Yàlla def na rek moom agsi na tey. Ngeen seen nag lamp yi ñoo takk ni fii nag mooy buntu kër Cheikh Ibrahima Fall, jàkkaarloo ak mbedd mi rek. Ñu nekk nag fii ci biti di leen di won nii rek. Sëñ Mourtala nag moom mu ngi ci biir ak ñi mu àndal. Léegi boo duggee ci biir kër gi rek.
وهل أتانا بصيرا.